Bamba mbiram dafa leer. Xaadim Mbay ma nekkoon PDS Amérique.
Waaw.
Mooy nijaayam, mooy mbokkam.
Mooy mbokkam.
Moo yar Bamba. Bamba bu kooka ba mu gaañoo ba léegi Bamba ngi ci Macky Sall. Dégg nga, mooy ca dëj boobee Macky Sall naroon na ñëw jaale si ko, gars yi ne ko boo fa ñëwee danañ la yuuxoo.
Waaw.
Renseignement généraux yi ko wax. Mu yebal fa bun njoon. Ca la Bamba naan ginaaru kenn nenu ma.
Waaw.
Voilà, Bamba moom wayam woowu dama xamul fa mu koy waxeeti. Koo xam ne foo waxee ne man ginaaru kenn nenu ma. Waaw, man lu ma am Medina la. Tey nga dem ci Macky Sall léegi moom bu dul nenub kenn it léegi cuujub kenn la moom. Waaw, bu dul nenub jàmbur it cuujub jàmbur la léegi moom, loolu moom dootu ko waxati ci penc bi moom.
Bu dul nen di cuuj.
Waaw, léegi nag man.
Ay cere.
Man nag Bamba.
Gën bu dul nen di cuuj.
Ah non, bu dul léegi nee na ginaaru kenn nenu ko, waaye léegi cuujub jàmbur la moom. Waaw, ah loolu moom danañ.
Cheikh Bara mën na tooñ. Léegi bu dul nen di cuuj.
Waaw.
Cere Fall.
Léegi nag Bamba moom ci muy politique.
Waaw.
Maanaam lu ni xoromoo dafa amul.
Ah.
Bamba boo koy misaal dangaa xamul teer bi nga ko war a jox.
Teel.
Waaw.
Si naka?
Ci xam teer bi dañoo wax sept 10 minutes da lay romb.
Waaw.
Bamba seeg 10 minutes mu transhumé. Non, c'est vrai. Bamba yow xanaa amoo loo seetlu. Amoo loo seetlu. Bi mu lay wax damaa transhumé ci taatu oto la taxaw yor kayit wi.
Waaw.
Ne président dama koo bettee.
Waaw.
Boo demee jàll na bu yàgg ndax ci oto la taxawoon.
Waaw, wax dëgg ci oto.
Mais Bamba bi ñu élection ba pare, dama koy tooñ rek. Bi ñu élection ba pare, dafa ne moom moo Xalifa añandoo.
Waaw, añ.
Problème xalifiste la. Ñu teg ci 2 jours Bamba jóge waat ca Xalifa ne moom ma nga ca Bugaan.
Daa xaarul ma caat.
Ñu jóge waat deux, tegaat ci 2 jours Bamba ne moom socialiste pur et dur la. Medina ci xol lay dund. Ñu tegaat ci tuuti.
Waaw.
Mu jóge gëm sa bopp daal di dem créer wanteer sa bopp.
Waaw.
Dem yoonam.
Wanteer sa bopp.
Voilà, mais loolu lépp technique bu yomb la. Mooy Bamba dafa def benn déclaration 2 jours avant daal ne man soxlaatuma faluk Medina gi.
Falug Medina bi.
Voilà, mbir nag boo ko soxlaatut da nga koy jaay baa nga mayee ko baa nga sarxe ko. Bamba moom daa dem jaay bosam. Voilà, mais nag awma problème ak Bamba.
Waaw.
Man xam la ban problème la am.
Kan?
Mooy ministre conseiller yi nga xamante ne kenn limité wu. Gis nga nombre de ministre man na dafay dem ba jeex nga ne lii mooy nombre bi.
Waaw.
Député yi am nombre la. Conseil yi nu mu tuddati, collectivité locale xaw ma nombre la, mais député Mais kii ministre conseiller ci boppam moo nekk loo xam ne daa mat a seet.
Collectivité locale.
Maanaam benn affaire la boo xam ne Macky Sall lañ ko jox.
Waaw.
Comme for rek dugal la fa. Voilà, man Bamba Fall.
Waaw.
Bamba Fall.
Cere Fall.
Bamba Fall buy ne day faral day conseiller Macky Sall, lu mu koy conseiller?
Dara lu dul cere.
Non, xanaa non, xam naa man nag benn affaire lay ragal. Mooy Macky tem mu transhumé dem Yewwi Askan Wi moom.
Ah.
Ah, fi dàq transhumé moom la moo koy conseiller de. Barke yàlla, li may bañ mooy mu naan ko nii ba yàgg Macky xëy rek nekk Yewwi Askan Wi.
Bu ko yeewi. Waaw, wax dëgg bu daan ko jàndal ko naan noonu la, fii la, fii la ba ne ko piw ne ko yeewee ko.
Ah, voilà, loolu rek laay moytu. Mais en tout cas benn lecture bu am solo nag. Mooy Yewwi ci boppam. Maanaam fépp foo xam ne maire transhumant moo fa nekkoon. Bi élection ñëwee Yewwi jël na ko.
Ah.
Amoon nañ difficulté ci Médina.
Waaw.
Parce que Bamba du woon transhumant bu leer.
Waaw, moom cuul.
Mënuñu ko fa woon a dóor.
Waaw, ay mbiram.
Grand Dakar waa ja fa nekk du transhumant. Ñaar yooyu boo xoolee moom lañ perte fii Dakar yëpp. Bamba léegi dem na jébbal na affaire bi Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Loolu rek mooy kii bi, te bu élection ñëwee mën naa leer.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh.